Jërë ngeen jëf. Coowal mbës mi di massage Adji Sarr ba ak Ousmane Sonko yëngalati na réew mi, tëralati na fay bakkan. L'Observateur nañu juróom-ñeenti nit faatooti nañu ci réew mi démb ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor, ginnaaw verdict bi justice joxe ci mbirum Sweet Beauté. Verdict ba ak fa mu mujj, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne yoon dafa dàq viol ak menace de mort yi ñuy doon toppee Ousmane Sonko, daan ko 2 ati kaso ci tuumay corruption à la jeunesse. Ndeye Khady Ndiaye di ndaw si moomoon salon bi di Sweet Beauté, moom it yéenekaay bi nee nañu yoon daan na ko 2 ati kaso. Ba verdict ba daanoo ca la jàmm jeexee ci réew mi. Ay manifestation fu nekk ci réew mi, fitna jina jasar fépp. L'Observateur tënk situation bi ci xët mu njëkk ci ñetti kàddu, mu di Sonko ok, Adji Sarr kaw, manifestation yu jur kaw. Li Quotidien nañu juróom-ñeenti bakkan roj nañu ci réew mi ci genn bëccëg, bu ñu sukkandikoo ci bilan bi ministre intérieur Antoine Diome joxe. Journal L'Info bind ne daan nañu Ousmane Sonko, réew mi jaxasoo. Bés bi Le Jour di ñu wax ne verdict bi tukkee ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko weex na xatt ci réew mi, ne gaar yu train express régional yeeg travaux yu beex tey yu ca bari gaañ dañu leen a song ba caxat-caxate leen. Fële ca Bargny moom, ña fa doon manifester ba ñu demee song ji police bu Bargny, l'armée ba la ñu mujjee génne ngir ñu dem renfort. Lise ko gis ne li ñu gis démb ci réew mi moo raw fop li ñu dundoon weeru mars 2021. Démb Ndakaaru ak Ziguinchor, yéenekaay bi ne nañu tàngoon na jër. La sénékaay ne ko ak fitna ju rëy ju dul jeex. Source waa xëy di ñu wax yenn ci yàqu-yàqu yu am ci réew mi. Yéenekaay bi ne nañu ñoo ngi wax ñetti jeune di ay pro Sonko yu ñàkk seen bakkan ca Ziguinchor, ab policier bu ñu faat fii ci Ndakaaru ci anam wu ñaaw. Ca Parcelles Assainies it am na fa benn policier bu bokkoon ci policier yi doon protéger magasin Auchan ba fa, moom it fitnaal nañu ko. Benn greffier bu jigéen bu bokkoon ci audience bi moom ñu yàqotom. Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru gaañu yàq nañu ko, taal en fii, lakk fa ay bis ba ñu tëj université ba. Manifestation yi amoon ci réew mi démb ginnaaw verdict bi, Le Quotidien nee nañu tuur na deret ju bari ci réew mi, salfaañe lu bari ci réew mi, yàq lu bari ci réew mi. Enquête dina kay bind ne dëkk bi tàkk na, ay nit faatu nañu fi, ay yàqu-yàqu yu bari am na fi. Loolee ginnaaw délibéré bi justice bi def ci procès bu Sweet Beauté bi. Libération di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy coowal Sweet Beauté li ci dëkk bu tàkk ci la mujj. Ginnaaw loolee lépp, Source A mi ngi ñuy jàngatal li mën a doon ëllëg Ousmane Sonko. Benn moo di fi ñu tollu tembe, moom Ousmane Sonko ñàkk na ay droit civil am, ñàkk na ay droit politique am. Bu bëggee ñu àttewaat ko, il faut que dafay dem jébbal boppam yoon. Maître Bamba Cissé bokk ci avocat Ousmane Sonko yi di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne xam nañu fi Ousmane Sonko nekk, bu ñu bëggee nañu dem jëlalil ko seen bopp, waaye xel xalaatul Ousmane Sonko di jóg di dem naan mi ngi jébbal boppam yoon. Journal Tribune xëy di ñu xamal ne ministre intérieur Antoine Félix Diome jël na décision suspendre ci réew mi réseaux sociaux yi, muy Facebook, di WhatsApp, di YouTube ak ñoom seen message yi fitna ak en yi ñu ciy jaarale, muy xam bu taal bi di gën a taal réew mi. Nee na loolee la ñu bëgg a wàññi.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Modou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi foofee lay buuree. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam. Xam nga ne la ci gën a fas mooy dëkk bi nekk démb jaxasoo fu ne ak fu ak nu ne ci Ndakaaru ak biir réew mi. Lu mu néew néew juróom-ñeent bakkan daal dinañ ci xot, yàqute yi foo ko natt weesu na ko. Ci kanam incha Allah yeneen te dal, ndax ci jamono ji la yëf yi daal dina doy waar. Leeral yi ak moom mi di Antoine Félix Diome ci micro bi ak Jean Paul Ndour.
Gis nañ tey ci Ndakaaru am ay nit yu jóg di attaquer lii di TER bi ak BRT, muy xeetu dem ak dikk boo xam ni ci réewu tugal yi lañ ko daan gis, muy yombal dem bi ak dikk bi, waaye ñu gis ay nit jug attaqué ko. Loolu du mooy li nga xamante ni ni la ñuy manifester wala ni la ñuy joxee suñu xalaat. Ni ku ne xam na ni code de la presse dafa am lu mu tënk ci liy wareef ak liy yelleefu képp kuy liggéey ci tas xabaar, waaye dafa am loo xamante ni tamit dafa tegu ci loosu kuy tas xabaar, waaye tamit képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo xeetu xarala yu bees yi ñu koy wax réseaux sociaux. Waaye dañuy jóg ngir di noonale doomu aadama yi dëkk Sénégal, di soosale ay xol, waaye di wax ay wax yoo xamante ni ku leen dégg wala ku leen déglu di nga gaañ sa morom wala di nga lor sa morom, moo xam ci yaramam la, moo xam ci alalam la. Loolu nag du li nga xamante ni moom moo tax réseaux sociaux wala communication jóg. Ñuy massawu ñuy faatule, di leen waxaat une fois encore sigi leen ndigale. État bi nag dafa am warugar, mooy fexe ba sénégalais bu nekk ci biir réew mi am sécurité, waaye ku dul sénégalais tamit nekk ci biir réew mi nga am sa sécurité. Moo tax dinañ jël matuwaay, te jël nañ ko depuis ci suba, waaye dinañ ko wëyal, dinañ ko gën a saxal, dinañ ko gën a renforcer ba sécurité bi nga xamante ni ku nekk am na ci droit ci état bi, ñu jox la ko ba mu mat sëkk. Dafa am foofu loo xamante ni bëgg naa ko fi leeral, di leen wax ni lépp lu ci war ci taxawaay, lépp lu ci war ci gunge leen, ànd ak yéen ba seen aq ak seen yelleef kenn bañ ko salfaañee, réew mi nekk ci jàmm, incha Allahu rabbi dinañ ko wëyale, di ko continuer di ànd ak yéen.
Bokk na ci ñàkk seeni bakkan ab ndaw di ab mécanicien, 21 la amoon. Dañ ko daal di faat ci manifeste yi amoon ca Pikine. Dañ ko daal di wala dafa daal di jot ab bal boo xam ne xamul fa mu jógee. Njabootam ca ñetti mbaar ne ci naqar. Salamatu Ousmane Diallo.
Ay xol yu naqari, bët yu bari rongoñ loolu, kanam yu tiis moom moo daal di fës fii ci kër Baween bi nga xamante ni si ni fi la Xaadim Ba dëkk te ñu daal di koy faat ca Texaco. Dëkkandoo yi di dem ak ñëw ngir daal di fësal si seen tiis ak njàppandal ci njaboot gi, rawatina sax nag jëmale ko ci ki nga xam ni moo di Seynabou Diop, di yaayu Xaadim Ba.
Sa doom ji yal na la dëddoo àddina. Xale bu teel a sotti la nag, sante ko Yàlla.
Julli ci Seydina Mohamed, ndax am na ñoo xam ne amuñu doom. Yàlla la Yàlla dolli xolu muñ.
Anta Ba di mag ci moom, mu ngi ñu daal di nettali naka la ñu daal di jotee xibaar bu tiis bii.
Damaa jékki-jékki toog fii rek ci seetaan télé, sama mag bu jigéen bi daw dugg si ne ma: "Anta, Xaadim Ba lañ gaañ ci loxo." Ma ne ko: "Xaadim Ba ci loxo?" Ci laa tëbee, ñu daal di groupe bu ànd daal di daw. Te avant loolu, tey suba man maa jóge marché ñëw toog noonu néeg bi nii di taal. Maanaam maman tey la yëfu Sonko rek. Xaadim jékki-jékki ne bërët ci lal bi jóg ne ma: "Lu xew? Ana Sonko? Lañ koo jàpp?" Ma ne ko: "Ah, waxaguñ dara de." Mu mel ni benn fele sama rom daal ni mes dem.
Xaadim apprenti mécanicien boo xam ni ak royukaay la woon, fonkoon loolu liggéeyam, bu ñu sukkandikoo ci patron
Moom laa yoroon comme emprunté. Léeg-léeg dama naan wax mu yàgg sax mu ne: "Xaadim, yow par des fois xaalis ngay liggéey noo koy def?" Mu ne: "Suñu kër dama fay joxe dépasse." Wallaay azim, booy bu am yërmande, booy bu ma déggal, booy boo xam du ma sonal.
Adama Diop nekk tante ci moom ak maamam, la ñuy sàkku rek mooy yoon daal di def liggéeyam jëmale ko ci seen doom ji nga xam ni dafa daal di teel ak dëddu àdduna.
Amut ak kenn xaar ma Yàlla. Ñu jël ko rek ñu faat ko nii, xale bu tuuti mu tëdd nee ca morgo ba nee ko rey nga defe ne dina am jàmm, du am jàmm. Ko rey du am jàmm de, wallahi azim du am jàmm.
Gàddu na suñu ak duñ ko baal ba yomal xiyaam. Yàlla nañu Yàlla atteeg moom barke Xalifa Malick.
Kooru Xaadim Ba ñu ngi ko daal di déposé ci morgue bi nekk ci quartier Mousdalifa 4. Ñu ngay daal di xaarandi nag daal di koy yóbbu ci benn l'hôpital ngir daal di mën a amal autopsie yi. Salamata Ousmane Diallo, Jidda Caaxoy Kaw, ngir rajo Futurs Médias.
Université bu Ndakaaru, ki fa demoon démb xam ne na mu meloon melu ko, kenn mënu koo xàmmee ndax yàq yañ fa daal di amal ni ki démb, taal ak yeneen. Étudiants yi nag ñoom ñoo wàcc bëri lool ca campus ba, campus social ak pédagogique, ngir daal di taal lépp daal loo xam ne ma nga fa woon ci ay bus yu ñu tegoon ci ay service, bàyyiwuñu dara. Leexaleeg Ibrahima Diamé.
Tàngoon na lool ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, saxaar si ak safara si di jolle fu ne. Campus social, étudiants yi fees fa dell ak seeni xeer, seeni masque, di jàmmarloog ñi di policiers yi. Ay oto, rawatina ay bus, ay 4x4, bépp auto de service étudiants yi daal dina koy làkk ba mu jeex tàkk. Ci biir école bi ñuy duppe CESTI, oto yi fa gaare woon, ñaari bus ak benn 4x4, làkk nañ ba jeex tàkk. Gardien bi ne li mu gis mosu ko gis ci àddunaam. Ay téeméeri téeméeri doomu aadama ñoom ñoo ñëw song école bi.
Ful bu garaaw, ful boo xam ne presque mën na ay deux.
Ci loo xam ne teg nañu ko ci li ñu mën teg seen loxo, ñu jël benn fourre-tout boo xam ni c'est un peu corruption de la jeunesse, njàmbaas ko ci. Te problème bi ñu am du problème mu crime rek, problème lu ñu am problème de démocratie représentative la. Problème démocratie représentative mooy boo jëlee Sonko nga sot ñu ne ci ginnaawam di ko soutenir, c'est la jeunesse. À partir du moment où ñu ne ah écarté nañ ko ci élection yi définitivement rek, sur une base boo xam ne léegi defu ko muy viol bi, parce que c'est li ñu dépensé ak investir pour juger ko ci viol bi, c'est extraordinaire, c'est énorme li mu jar pour Sénégal. Donc exaspération bi presque espèce su goutte d'eau bu ndaw la rek, mais gis nga effet bi mu am. Man nag li nga xam ne moom laa jàpp te moom laa wax mooy il faut que président wax bu gaaw, wax bu gaaw. Il faut que mu essayer seet, ñu essayer seet nan la président mën a wax ak Sonko, parce que problème bi problème politique la, solution politique moo koy andi. Yàgg nañ ko wax bu baax, dinañ leen problème politique la, solution politique lay am. Waaw, pour ñu éviter chaos, que réew mi mu ngi dugg ci chaos tey, te chaos moom bu ci duggee, quel que soit alpha, ça veut dire que même bu fekkee ne réglé nañ problème yi, réglé nañ problème mu Macky Sall, mais boobu ñëwee tamit ci ruine ngay, ci ay ruine ngay régner. Donc arrêté chaos bi, apaiser, waxtaan, trouver solution politique. Yaakaar naa ne fi mu ne nii loolu mooy li nga xam ne moo gën a jàmp, parce que sinon rek.
Président Macky Sall ak Ousmane Sonko, comme ni nga ko waxee, bu ñu waxtaanee, ci lan lañ mën a déggoo ba lan moo mën a nekk solution ci situation bi seen diggante ñoom ñaar?
Mu bàyyi ko, mu bàyyi ko, mu bàyyi ko, jaru ko, lii jaru ko.
Mais Alioune Tine, nag ñu bëgg a wax ni kon Macky Sall moom mooy dogal ci tribunal quoi.
Xam nga, am na situation boo xam ne bu fekkee ne réew mi dafa nar a dugg ci guuta, loolu quand même ñëppay perte. Amuñu intérêt, kenn amul intérêt, parce que gis nga, bala nga naan état de droit wala nga naan état nekk fa, état bu fekkee ne dem nañ ba nga xam ne état bi ci boppam moo nekk moo menacé wu, il faut ñu jël disposition yoo xam ne dañuy teg état bi, parce que sinon ñëppay perte. Donc foofu ba pays yi nekk en crise yëpp loolu la. Da ngay ñëw nga naan ay droits de l'homme di wax li ñu ne ma, mais Alioune Tine, bala nga naan état de droit, état ne fa. Su ma nee nii état bi bu menacé, mais ku ñëw dañuy mën, ku ñëw dañuy mën. Déjà le Sénégal est fragile, bu ñu dokk dolli fragilité bi, quel que soit alpha, ku mën a ñëw ak ku mën a ñëw ëllëg, boo ñëwee nga seet li liggéey bu mag moo la ci fekk, te liggéey bii li la ci fekk ay ati at encore ngay def pour nga rétablir situation bi. C'est-à-dire que ñun on a li ñu échoué mooy di ñu xam crise bi lan moo ko andi, ñu diagnostic ko bu baax, pathologie bi. Te fii bu fekkee ni da ngay def alerte, au lieu que ñu lay dégloo ak ay nopp, dégloo la ak xel, parce que quand même boo yàggee liggéey ci crise yi di nga gis crise ni muy ñëwee, mais dañuy commencer le système partisan dal sa kaw, ñëpp dal sa kaw, doo waxati. Ak situation boo xam ne doole rek lañ koy jëlee, te doole rek du régler affaire. État day am fu mu toll, autorité morale moo koy régler. Da ngay wax autorité morale ak confiance, ñun ñu xool la nga nekk une institution boo xam ne da ngay am crédibilité boo xam ne sur la morale lay ne ak sur l'éthique. Mais loolu bu fekkee ne dem na ba dem ba état amu ko, di génn doole rek, doole rek du faj affaire yi. Te effectivement dañuy wax ba léegi ne nañ leen moytu leen, administrer tu leen, da ngeen di administrer mais gouverner tu leen. Booy gouverner, crise bu teelee am rek nga seet crise bi fu mu jógee, naka la mel, nga régler ko. Te crise bi depuis mars 2021 réglé wuñ ko, doole rek lañ koy jéem a régler. Jéemuñ ko régler politiquement, jéemuñ ko régler ak xel, doole rek lañ koy régler. Te ku ci bokkul ak ñoom ñu jégle tel tel fële. Bu fekkee ne yow da nga am ay experts doo waxtaan ak ñoom, nga bàyyi ay kii yu la wër di la waxal rek, ay problème lay andi. Donc des deux côtés il faut ñu fexe ba nga xam ne mën nañu waxtaan bañ a gën a yokk vulnérabilité bi nga xam ne moom la Sénégal am, parce que réew bu vulnérable rek saay-saay yi ñëw, te ñoom seen pexe dafa bari. Donc lépp loo xam ne mën nañ ko def pour sauver l'essentiel, éviter le chaos, éviter aussi de vulnérabiliser et d'affaiblir encore davantage l'État, baaxul.
Alioune Tine, dañu la bëggoon laaj rek, yaa ngi wax Macky Sall na yëkkati kaddu démb, wax na ci la mu woote woon ca palais. Société civile bu ñu ko tuddee Sénégal foog ñu tudd la, mais dafa mel ni gisuñu la fa de, wala yaa ngi fa woon? Déet, ne woo fa woon de.
Xam nga man dama ne.
Invité wuñ la.
Dañ ma invité, mais dañ ma invité lu tard. Ma ne bon, léegi ma jël benn.